Allah.
Mais lu tax cousine am yeeg xaritam yeeg doomu ndeyam yi féroce?
Dañu nuroog borom bis bi rek, macha Allah, dañu nuroog borom bis bi rek.
Mais yaa ngi def ba mu baax.
Ah, merci beaucoup, tuddee naa la ko.
Noo dundee réception bi?
Ah, xanaa neex, macha Allah. Ah, nit ñi ñëw nañu wuy si ko, mariage bi civilisé na. Ah, yaa ma gën a xam daal. Yàlla doon xala sa ñuy takkee si aras. Franchement na tey moom sama xol dafa sedd, macha Allah.
Mais looy xaar, looy xaar?
Man waaw, Yàlla baax na, bientôt rek.
Mais lu moo tax Sénégal célibataire yi bari?
Est-ce que du góor ñee takkatul?
Est-ce que tamit jigéen ñee ragal wujje?
Ah non, ragalu ba man de ragalu ma wujje. Waaw, bokk wërsëg la.
Jaaru Nabu yi, Nabu nee na tëj na de.
Waaw, Nabu, waaw, Nabu moom na tëj. Boobu moom du ma ko sax nangu. Bari ko boobu moom du ma ko sax nangu.
Mais jamono ji nag lan ngay xaar li nga xam ne nag moom moo di sa wàllum bay, yaa ngi bay sa waar ci li nga xam ne moo di cinéma, lan ngay waajal sa fan yi ndax namm nañ la nag, gëj nañ la gis?
Waaw, nam nañ ma lool nag, xam naa lool sax na dañ may woo di ma ko wax, mais ñi ngi waajal deuxième saison Jéegu Bousso, incha Allah. Aussi ñi ngi waajalaat deuxième saison Regret, incha Allah, da ko ñëpp xaar ah.
Nga defati sama ni.
Ah non, bi ba dama yàqu, Jéegu Bousso dama yàqu.
Jóge ci réew mi.
Waa gis nga.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup à vous, kontaan naa, merci.
Waaw, ci naamu. Waaw, ci naamu.
Bàyyi li jàppale suñu xarit rek.
Wàññil sa degré.
Bàyyi li ngay pourtant defuñ dara, dañoo ñëw rek wuy suñu xarit Nabou, jar na ko.
Doom day sa wax ji yéeg na TikTok, wàcc na TikTok.
Dama see jaaxle sax.
Te ñaan nga la.
Mais noonu la, sa xarit da nga koy ñaanal ñaan bu baax. Jigéen ñi dañoo war a sëyi, te bu ñu sëyee dañoo war a toog ci sëy. Nañuy sëy, toog ci sëy, téye suñuy jëkkër, xam ne loolu la ñu sant daal, loolu la borom bi santaane, nañ ko def, nañ sëy.
Mais est-ce que yow pare nga jamono ji pour sëy boo gisoon borom kër?
Ba njëkk a sëy, su ma gisee damay dem.
Da ngay sëy ba dugg boîte vocale wala?
Non, su ma gisee ma demee damay seey. Fas yéene wu ma sëy, damay seey.
Da ngay dem rek sëy toog.
Damay dem seey.
Mais tey noo dundee mariage bi?
Non, mariage bi moom macha Allah neex na trop, parce que borom bés bi nu mu mel rek noonu la bésam bi mel, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Merci beaucoup, dañ lay bàyyi nga enjoy.
D'accord Nabou, merci beaucoup.
Bi nga ñëwee yaa ngi fekk ci leneen mayoo ma la taxul nga dagg ko nga wane ko ca may du ko sukaalu sa. Lu ma mës a xewle teew nga daanaano daanaanu sa.
Damay jàng maa ngi xamaguma dara, defaguma dara, adamay solo xool, xamaguma dara. Man Ouzin Keita dama sëy, damaa ñëw sa kër may ñu bëri bëri ko lool booba Ouzin Keita boobu yaa ngi ëpp Fallou nga ne Ouzin Keita dama laa yëmatal lool nga ma Ouzin Keita génn góor moo tax it man Ouzin Keita dem naa, dem naa, dem naa, dem naa, dem naa, dama sëyi, dama sëyi, dama sëyi, sama waa ji yaay yaay Fallu, yaay yaay Fallu, Fallu bëgguma lool non du kat du kat de
Esther Ndiaye, nuyu naa la. Mais yëg nga ne sañse nga, def nga bleu de, sañse nga de.
Merci beaucoup.
Ku jaar ci sañse bi?
Xaadim.
Xaadim kese?
Non.
Man Xaadim.
Xaadim tailleur.
Tey Nabou Diagne di xew la, nga ñëw teew fi, lan mooy sa relation ak Nabou Diagne?
Nabou, man ak moom dañu yàgg rek, mu nekk nit bu baax et puis bësam lañ ko fay rek, donc lii lañ ko doon ñaanal ñu fekkee ak tal ko, di ko ñaanal sëy bi aussi, Yàlla bu mu ci gis lu ci ragal et que Yàlla na doon njiglaayam.
Merci beaucoup, ñu lay daal di jaajëfal bu baax.
Merci à vous.
Ok, ñu bàyyi la nga enjoy xew mi.
Incha Allah, merci.
Nabou, jëlal enchaîner.
Tournel, demal, man lii daf may neex. Demal dox ndànk daal di ñëwaat, ñëwaatal ndànk. Waaw kay, dox ndànk, wax ndànk, lii dina ma neex. Waaw, mais li nga def mbaa xeeboo?
Waa déedéet, damay jàppale sama rakk rek, Aldima Ngoone Mbayar ma ca pom lebar, sama rakk la, sës ci man rëkk te rëkkuma, macha Allah.
Mais lii chaîne rek la.
Waa chaîne rek la, dañ ko oyofal rek ndax gannaaw dañoo nekk ak suñuy rakk te ñu dëkk fi ne, wax dëgg Yàlla, liñ naan rek lu Yàlla dogal, waaye sëy la kenn mënta renvoyer, waaye dañoo nekk ci période boo xam ne sax taxawuñu actuellement pour nekk lii, li mënta ñàkk rek la ñuy def, moo tax ñu oyofal ko.
Kon xewoo leen nii?
Déedéet, xewuñu, barke Serigne Touba.
Non, dégguma de, ma ne ngeen xewoo leen.
Barke Serigne Bamba Mbacke, xewuñu ndax dëj ji fi am.
Lii ngeen def nii du xew.
Billaay, barke Serigne Touba, xewuñu. Bu ñu xewoon dañuy dem bopp koñ bopp koñ bi ci des.
Nga ni ma?
Maa la wax lii.
Xam nga man da ngaa pare, man moo tax nga neex ma, ma ko jàmm.
Waa gis dama lan di doon Nabou fii la ëppee, yaay sama xarit ndax sama turandoo rakk nga. Te sama rakk jooju lu bokk ak moom tu dama koy bëgg. Moo topp ci man, maa namp yàbbi jox ko mu namp. Mais tubaarkàlla macha Allah, maa ngi koy ñaanal sëyam bi yàlla na barkeel. Yàlla na ci am lu sut Basirou Lees Diagne, am ci Cheikh Mouhamadou Fadel ak Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam.
Mais démb seen waajur bu jigéen wax na lu rafet ci surprise bi nga xam ne yaa ngi ko doon waajal, tombel Nabou di ko waajal.
Waaw, gis nga, waaw yéene, ndax dama koo yàgg yéene loolu. Mooy jigéen ju mën góor, doon suñu wéyjur nag, kuufe ñu tubarkàlla macha Allah, namuñu dara. Wax dëgg Yàlla géy bàlla balaa maa dund bu ma Yàlla bëggee daal na ma may ba ma jóbbal sama yaay ji yóbbu ko màkk ci kàttanu suñu borom. 65 ans lañ ko yemale, waaye dinañ ko puus mu mën a dem.
Waaw waaw.
Maa la wax lii.
Ñu puus ko ba mu wàcc.
Foog ñu puus ko ba mu gën a yéeg.
Waaw waaw.
Mu mën a dem incha Allah.
Mais kontaan naa ci yow, dama lay bàyyi nga dox.
Kontaan, maa la gën a kontaan, maa la gën a kontaan yéen waa Seneweb, macha Allah laf cat.
Ak waa
Yàlla ak waa Impro, ñëpp a ngi fi. Ñëpp a ngi fi daal tubaarkàlla macha Allah, ku lem juum kontaan nañ, jërë ngeen jëf.
Doxal ndànk dem, doxal ndànk dem. Mais mère, li nga def neex na ma de.
Lii dama simple rek, dama ubbi armoire bi rek, bi ma njëkk a jot rek laa sol.
Mais ni ngay doxee, man dama bëgg mère yu féroce.
Oh, ëpp na, dama bëgg ko am feeling.
Ni lan?
Feeling.
Tournel ma gis. Waaw waaw.
Man taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bi, borom daaru Noreyni, maa ngi nii wax ci.
Lu waraloon sa teewaay fii?
Xanaa sama doom rek, sama doom Nabou day sama doom di sama xarit. Ma bëgg ko nag, ngóone mi nga xam ne mooy seen caatu kër, def ma yaay, bëgg ma, yemale ma ak doomu aadama. Ñu nekk ay xale yu baax, xale yu yaru, xale yu réglé nag, xale yu toog seen peggu ndey. Nabou moom kenn gënu ko, baax na ci ñëpp. Man moom saa yi moo fi ñëwee sax damay rus, ndax su ma ñëwee dina ma jox paas, solal ma mbubu. Xam nga loolu rek dafa neex, moo tax ma bëgg ko. Nabou dafa baax.
Moo tax nga njaab li yëpp.
Barke yonante bi, te sëyam bi day barke, dama ko ciy ñaanal mu taawloo ci ay seex. Nabou fu mu jublu yal na fa yiw Yàlla jublu, ndax xale bu baax la. Ndeyam daa tukki, mu mënoon taxawaalu te def ko. Saa yoo ñëwee yaa ngi ko fekk seen biir kër, te pourtant xale la, jekk na, rafet na, mel na nu ko neex. Sëyam bi lim ciy yóotu yal na ko Yàlla defal ci darajay Seydina Mohamed.
Njaabal meer ma gis njaabal ay. Amaana ñesa ngi nii, doomu ndey Dabaay Baar, waaye tamit doomu ndey ki nga xam ne moo di Nabou Diagne. Maana ñes nii ne.
Fay naa leen encore. Mbedun ci loo nekk, sama xarit bi yaa ngi si jàmm.
Mais maana cofoo bis bi de, sa sañca baax na.
Waa Nabou dañ koo fay borom rek. Nabou xam nga dafa mën bis, waaye léegi dañ koy jàppale loola rek ba nga def yaramu ne rek. Waaye gis nga mu ngi noonu.
Ndax Faramareen ni boo leen xewlee day rëy.
Mais Faramareen du lu ndaw, waaye balaa ko sëg ci réew mi, chanteur du peuple, choix du peuple. Ah, kooku affaire bi mënut a ndaw.
Doomu ndeyu Dabaay gisuñu ko, waaye xam nañ ne xol baa ngi fi.
Waaw, Dabaay moom xolam ak xelam yëpp a ngi fi ndeysaan. Tànk bee di sec, mais bon, yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek, Yàlla may ko om yu sedd guy ndeysaan. Waaw.
Mais sañse nga yëngaloo.
Ah, bàyyi def yaramu neen rek.
Gis nga lu gaay di xaar.
Ah, Bàyyi na mu sedd sax.
lu gaay di xaar. Doona mel daw na Ivan nii naa la.
Maa ngi lay fay.
Mais tojati nga fi de. Tojati nga fi de.
Jàppale suñu xarit rek.
Mais li nga noir lan la, lii lan la?
Taaral bés bi rek.
Mais orange bi ci suuf.
Taaral bés bi rek.
Ba nga tas yaakaaru noir.
Waaw.
Tey lan nga wax ci Nabou Diagne?
Waaw, Nabou baax rek, nit la daal, nit ku nite baax. Loolu rek laa mën a wax ci moom. Waaw, tënk na lépp.
Noo dundee mariage?
Waaw, nii rek la mënoon mel. Waaw waaw.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Waaw, man Fifi Nango.
Tur bi naka la?
Fifi Nago.
Fifi naa, li nga sañse baaxee boobu.
Merci beaucoup.
Tey lu waroon sa teewaay fii?
Waaw, li waral sama teewaay bari na. Nabou dañu bokk suñu ñaari yaay, dañu bokk ndey ak baay. Mu nekk rakk ju baax, mu nekk cousine boo xamante ne ni maak moom ay moroom lañ. Donc li ma mën a wax ci moom bari na. Baax na, yaru na, respecté na nit, bëgg na ñëpp, ñëpp la sekkal jàmm vraiment.
Amul benn problème ak kenn. Wax dëgg Yàlla, xol bi rafet na, bëgg na nit. Foo ko seen ba ñi ngay njëkk seen, vraiment loolu laa xam ci moom.
Gis nañ ne bisam bi foo sànni mbaatu mu daal di tàqee Sénégal, àdduna wërëgal këpp ñëw nañ daal di ko wuyu.
Waaw, loolu moom parce que Nabou Diagne moo xewle. Waaw, ku ne Nabou Diagne rek yaakaar naa ne dafa international, ñëpp ko xam. Waaw, parce que buy métier bi mu doon def, mannequinat bi, xam nga mu jóge ci loolu dem ci couture bi ak turam daal foo ko app daal weesu na. Kon lii tey jomb ko. Waaw, bëgg na ay rakkam, respecté na yaayam, bëgg ay xaritam, donc bis bi jomb ko.
Merci beaucoup, ñu lay jaajëf.
Merci madame. Allez, bye.